Na li muy bëgg rek mooy ñu daal di ñi nga xamante ni ñoo di nguur gi, ñi fi nekk, ñu am immunité pour que ñu mën leen a dimbali, maanaam ñu nangu ndimbal ci ñi nga xamante ni bu baax yàgg nañu ci état te xam nañ li nga xamante ni moo di état. Ban jàng nga am ci loolu?
Dama jàpp ni dafa yàkkamte rek.
Moom Abdoul Mbaye.
Moom Abdoul Mbaye, parce que dama déglu premier ministre ak président, bu mu leen déglu, damay jël sama temps bu baax a baax déglu leen. Parce que ñoom lañ dénk suñu ay mbir. Te nit koo xamante ne da nga jël lépp luy sa mbir nga dénk ko ko, yoon la buy wax nga déglu ko bu baax a baax a baax. Mot bu nekk ak phrase bu mu utiliser ak contexte bu mu utiliser, nga koy bàyyi xel bu baax a baax. Dama dégg ñu exposer problème bi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel actuellement Sénégal. Ñu énoncé problème bi, mais problème bi ñëwuñu rek sànni problème ci loxo sénégalais yi. Dañoo ne fii ak le 7 octobre, su ma juumul, te le 7 fii ak ginnaaw suba la, dina am benn document boo xamante ne nañ ko génneel sénégalais yi, parce que keroog amoon na ay questions yu ñu doon posé.
Référentiel projet bi.
Référentiel projet bi, am na ay questions yu ñu doon posé.
Tasaare sax, sénégalais yaa ngi ciy jot.
Keroog am na question yu ñu doon posé, dañ see bañoon artu parce que dañoo ne woon du le moment propice. Kon boog posé nañ problème bi, te problème boo gis am na solution, te jàpp nañ ñoom yor nañ solution problème yu nekk Sénégal yépp, vu que balaa ñoo jël réew mi.
Am nañ ci yaakaar, am ngeen si yaakaar, yéen waa Nitu Dëgg?
Luy tee ñu am si yaakaar? Ñu bañ see am yaakaar, parce que ñoom actuellement ñu ngi soog a jël réew mi. Ki nga xamante ne actuellement mu ngi soog a jël réew mi, mu ngi càmbar li nga xamante ne moom mooy lu ñuy wooy audit réew mi. Jàpp nañ ni carrément ci logique indi solution ci problème yi nga xamante ne teg nañ ko ci loxo sénégalais yi, te sénégalais instant jaaxle nañ bu baax a baax a baax. Foo dem ci réew mi, da ngay dégg nit ñi lu ñuy wax mooy bor 900 000 yu ñu amel état bi wala yu ñu amel bitim réew, naka lañ koy fayee. De dëkk bi métti na métti boo xamante ne maara day taali. Vraiment, te bokk na ci li nga xamante ne lu ñu gàllankoor ci méttitu dëkk bi mooy daanaka lépp cher. Man premier constat bu ma njëkk a def mooy ñoom def nañu effort wàññi, mais wàññi bi mënoo ko sentir. Wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg rek. Xaaruma woon ci ñoom wàññi bi gaaw. Man dama doon xaar ñoom ñu évaluer ba pare, ñuy soog a wàññi, bu ñuy wàññi ñuy soog a wàññi. Mais wàññi nañ ceeb, parce que amoon nay jamono 16 500 la doon jar, mais actuellement 19 500 wala 20 000 francs boo ko amul, wax dëgg Yàlla, day ñu revenir au même pratique. Te même pratique yooyu noonu dañ see war a moytu, parce que day tax sénégalais yi perte confiance wala allure bi nga xamante ne moom lañ ko yëkkatee ak sénégalais yi. Te loolu, wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon nguur gi du ñu doxee politique, parce que loolu damaa jàpp ni bëgg a sàmm sa kàddu de façon politique bu mu la tax a dugg ci ay mbir yoo xamante ne daanaka yow mënoo ko te attanoo ko. La preuve mooy bu ñu doxalee tuuti, génnee nañ ay problèmes yu wane ni carrément, wax dëgg Yàlla, loolu attan nañ ko, mënuñu ko. Kon bokk nañ moytu di tomber ci piège yooyu noonu. Loolu piège politiciens yi la. Beneen mbir bi may wax mooy ci wàllum toujours ci wàllum Abdou Mbaye, lu mu wax ci wàllum économie bi. Dama jàpp ni toujours moom dafa yàkkamti audit. Nag man li ma gëm ci wàllum audit, te loo xamante ne ñun waa société civile, man personnellement, man dama koy reprocher nguur gi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk actuellement. Parce que ñoom audit financier la ñuy def. Man li ma gëm personnellement, damaa gëm ni dafa war a am benn audit historique, mais maanaam audit tubaab bi balaa moo ñëw Sénégal, suñuy maam am na doxalin bu ñu doon doxal. Ñun valeur yooyu la ñuy prôné. Valeur yooyu noonu am na lu ci baax, nañ ko jël indi tegal ñu ne lii moo baax. Tubaab bi bu mu fiy nekk ak bu mu fiy jóge, dañoo war a def audit ci wàllum jooju, ñu xool am na lu ci baax, ñu seppi teg. Senghor bu mu fiy nekk ba Macky Sall di fi jóge, am na lu baax lu fi nekk, loolu nañ ko récupérer teg. Loolu mooy audit historique. Mooy audit li nga xamante ne jot nañ koo dund fii nii Sénégal, parce que ñun lu ñu bëgg a prôner valeur yoo xamante ne suñuy valeur yoo xamante ne culturel la, valeur yu Nitu Dëgg valeur di prôner dëgg dëgg dëgg, gisatuñ ko nguur gi dox si, parce que nguur gi dañoo jàpp ni ñoom ci continuité lañ nekk, te continuité bi du teyeef, continuité réflexe d'état la. Mooy maanaam amuñu si pexe, maanaam dañoo fekk train bi nekk en marche, mënuñoo freiner train bi, parce que foog train bi daw ba si yàgg. Lu ñuy changer base bi la woon, te loolu Senghor moo waroon def audit balaa ñoom ñoo jël nguur gi. Audit boobu Senghor moo ko waroon.
Te da nga jàpp ne train bi instant bi mi ngi tërërëri di dem.
Comme moom defu ko Defu ko, ñii nañ jël le temps. C'est très important. Gis nga dëkk yi nga xamante ne dañoo refondé waat dëkk yépp, dañoo jël seen temps def li nga xamante ne seen ay maam ñoo ngi ko doon doxal, ñu ci gis seen bopp. Fekk delluwaatuñu ci audit valeur historique yooyu. Gis nga dëkk yi dépassé nañ ñun fu ñu nekk nii. Dëkk yi dañoo am ay centre de recherche scientifique.
Ci domaine bu nekk ñu siy def ay recherche, ci diine, ci culture, ci aada, ci lépp loo xamante ne ñoo ngi koy def. République bi, ñun gëmuñu république bi, ñun gisuñu ci suñu bopp, ñun en tant que société civile. Moo tax tout le temps ñuy dégg di kaas, di ñaxtu ne ñii nekkuñ ci yoon bi. Effectivement nekkuñ ci yoon bi, mais du seen choix. Ils n'ont pas le choix parce que dañoo fekk train bi en marche, dañoo jàpp ne lii moo gën a yomb mooy ñu jubanti balaa ñoo mën a dellu siwaat à la source. Te loolu ñu ngi leen si encouragé. Ñoom fàtte nañ audit boobu te waruñu ko fàtte. Ils n'ont pas le droit d'oublier cela parce que loolu lañ ñu def. Rupture mënul am fekk delluwuñ ci audit historique boobu noonu. Suñuy maam am na lu ñu doon doxal lu baax. Tubaab bi bu mu fi ñëwee am na lu mu fi bàyyi lu baax. Senghor ba ci Abdou Diouf am na lu ñu fi bàyyi lu baax. Loolu la ñuy jël, xool nu ñu defee benn synthèse. Mu doon loo xamante ne lu am solo la ci avancement dëkk, ci processus dëkk.
D'accord. Ça, Abdoul Mbaye, tudd très rapidement ndax temps bi li ñu dese bariwul. Historique laay bañ rek nga def ko, xam naa la moo tax man la très rapidement.
Soxna si nag, tëjal sa émission.
Waaw, déedéet, déedéet, xoolal, observatoire, il parle de l'observatoire économique.
Tëjal, tëjal.
Non, du ma ko tëj, dama lay laaj sama question par rapport ak li nga xamante ne moom la ñuy wax. Muy Abdoul Mbaye, parce que historique boo ko fi dara def Dinañ def 30 minutes man ak yow.
sant bu baax. Di la déglu. Damay am.
Xaaral ma àggali sama question.
Ci li nga xam ne non, mën a wax ba ak lu mën a am, lii laay tontu, jóg dem. Loolu moom dama la koy teel a wax. Voilà. Dama lay déglu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, parce que ni ngay waxee nii. Surtout suñu
Sène, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Kii bi man damay bëgg loolu ngay wax ñu di ci.
Di leen jox dig daje incha Allah.
parce que déglu la suñu Ay mag yi nga xam ne ñoom ñoo ci
Merci beaucoup, Sène.